Mais peuple bi am na ci ñu jàpp ne verdict bi verdict d'apaisement la. Yow moom doonte ne nga àndoo ci. Ndax jàpp nga ne verdict bi verdict d'apaisement la pour wàcce tension yi, ndaxte xol yi jugoon na. Dëkk bi naroon naa takk ci gàttal.
Waaw, man mosuma gëm ni néew ma du verdict d'apaisement. Foo mu leer.
Waaw.
Parce que leneen lu amul lu dul lii, man gëm naa ni man ak yow duñ toog fii di waxtaan. Man loolu laa gëm. Kon heure bi tali yi mu ngi ma ngay fam newoon démb rek, delloo buum ca boy boy ba, kon moo fi am. Kon man waxuma ne du verdict d'apaisement, waaye li ma gëm di ko wax Sénégalais yi, il faut ñu dem ak vigilant, parce que ñi ñu ko seqal, ñun dañ leen a xam. Li tubaab di wax reculer pour mieux sauter la ñuy def. Dégg nga wax bi? Wolof nee na jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Dégg nga wax boobu? Jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Kon Sénégalais yi, il faut ngeen vigilant. Wolof nee na ku ndëbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw, parce que xam nañ ni démb ku fa jëloon beneen décision bu dul décision bi, réew mi kenn du xëy liggéeyi. Loolu mooy dëgg, loolu réalité la bu am fii Sénégal, te ñoom xam nañ ko, ñi jiite réew mi xam nañ ko, opposition bi xam nañ ko, opinion internationale bi xam nañ ko, sénégalais yi xam nañ ko. Kon liñ ci jublu, man ci li ma jàpp, parce que bu fekkoon ni verdict la boo xam ne verdict d'apaisement lañ ci jublu, kon du ma dégg appel.
Mais imam,
Li ma gëm mooy dañoo nekk ci jeu bañ nekkoon bi ñuy éliminer suñu liste yi. Boo fàttali ko, bi ñuy éliminer suñu liste yi ci mois de élection législative yi, dañoo xëy daan ni ñu liste Dakar kat, liste bi jaarul yoon. Yaa ngi dégg, loolu lañ ñu wax, Sénégalais yëpp toog di déglu. Ñu ni léegi may nañ leen chance ngeen rectifier ko. Ñu concentré wu ci rectification bi, ñoom ñu jaar ci suuf éliminer suñu liste nationale bi. Wolof nag nee na caga kenn du ko nax ñaari yoon. Lii dëgg mooy décision bi, dama gëm ni reculer pour mieux sauter la. Sénégalais yi nañu vigilant, rester mobilisé, rester connecté pour gëm ni réew mi li mu bañ wax na ko, te loolu ñi jiite réew mi xam nañ ko. Réew mi amul force occulte yooyu ñuy wax, amul ci réew mi. Rebelle amul ci réew mi, yaa ngi dégg, terroriste amul ci réew mi. Réew mi ay Sénégalais ñoo fi nekk ni liñ bëgg daal lenn la, mooy d'accord tuñu désormais, d'accord tuñu kenn di ñu tàndal suñuy candidat pour ñu war a dem ci ay élections.
Imam.
Lii la waa réew mi wax, moom la peuple bi wax, te loolu nañu taxaw foofu. Bu ñu kenn divertir, gëmloo ni ñu combat bi jeex na, le combat est loin d'être terminé.
Mais ce n'est pas encore fini comme ni nga ko waxee. Gis nañu procureur nee nañu déposé na appel. Fi mu toll nii, ginnaaw appel bi, lan moo nekk li ngeen di xaarandi wala lan ngeen fas yéene def ginnaaw appel bi? Gis nañu communiqué bu ngeen joxe nag.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga ñun en tant que ay politique, ñun ci aspect politique bi la ñuy yem. Aspect juridique bi ñun duñ ci dugg. Loolu avocat yi Ñoo koy gérer.
ñoo ciy dox.
Maa ngi ci profité di leen saluer, parce que bu doon ay avocat yoo xam ne duñ gëmuñu réew mi, gëmuñu république, ba tey dellu nañ ginnaaw. C'est la première fois ci histoire du Sénégal, wala boog ci li ma fàttali ko man, ñu jël ab avocat boo xam ni presque am na 66 ans, sage, koo xam ne dundam yëpp réew mi la ko liggéeyal, jur ay kilifa nag, ay kilifa ci réew mi ñoo xam ne tey ay kilifa lañ ci réew mi, ñu respecté leen. Yaa ngi dégg, ñu teg ko fitna joo xam ni képp kuy ab Sénégalais laa la wax, même li ma gëm, bu dee nit nga te bokk APR, loolu da nga ko war a naqarlu, muy maître Ciré Clédor Ly.
Ciré Clédor Ly.
Kooku bu gëmuloon démocratie, gëm contre pouvoir, gëm ni kenn warata not nit, kon sàqi na. Yemuñu ci loolu, ñu dem ba nga xam ni 24, maanaam ci jouru procès bi, ku mel ni maître Ousseynou Fall, nga xam ni bokk na ci avocat yi nga xam ne ni bokk na ci ñuy gënoon a yaakaar ci ñoom pour ñu apporter ay solution, mën a taxaw défendre Ousmane Sonko, ñu ne génn nañ ko ci procès bi. Ñaari injustice. Ñetteel ba mooy avocat bi nga xam ne nii Ñu ngi koy wax Juan Branco. Yaakaar naa mu am double nationalité, espagnol, français. Ñu ni ko ñu expulsé ko, ni ko doo dugg ci réew mi.
Mais nooy jàngatee sax kàddu yi mu yëkkati moom, mu ne France dafa dépêché woon une délégation au palais, nee na 5 jours avant procès bi.
Dinaa ñëw ci question bi, mais lii dafa jar a taxaw, parce que Sénégalais bu ñu gaaw a fàtte, yii ay àq la yoo xam ne Ousmane Sonko daf ko am, ñu waroon ko respecter ci procédure bi. Yooyu yëpp ñu xañ ko ko. Waxuma nag ni ñu accès ci jëmmam ji ba di ko malmené, di bugg ko ñàkkal fayda, wane ni du nitu dara, te dara dara waralu ko lu dul xoola wan Sénégalais yi rek ni leen Ousmane Sonko mii di guerrier guerrierlu, di dénoncer régime bi, Ousmane Sonko moom dinañ ko humilier. Malheureusement jàllul, parce que le peuple sénégalais buggul kuy humilier koo xam ni futur président am la. Malheureusement xoqatal yi yooyu moo war te am ci ab république bu sérieux. Mais Juan Branco dafa ñëw ci réew mi pour défendre ab client boo xam dafa jàpp ne dañ ko tooñ. Kon loolu ñu wax noonu prétexte la, prétexte la rek pour tere woon ko mu dugg ci réew mi. Man loolu laa jàpp.
Ministre de l'Intérieur joxe na ay justification.
Waaw, ministre de l'Intérieur li mu wax moom la engagé. Man engagé wu ma. Man li may wax ni moom a engagé. Man dama gëm ni amul ci benn état de droit boo xam ni république moo fa nekk. Yaa ngi dégg, adduna bi tey nekk mondialisation, nga xam ni tey am na ay Sénégalais yuy jóge fii dem di plaider ay tubaab, ay tubaab yuy jóge France ñëw di plaider ay Sénégalais. Démb Mame Mbaye Niang, avocat bi ko plaider ab tubaab la, dëkkul ci réew mi. Kon leneen luñ mën a teg ci kanamu, ci bopp Séné ci loxo Sénégalais yi pour wax ni dañuy tere Juan Branco mu dugg ci réew mi, loolu amul benn Sénégalais bu conscient bu xam ni jàng nga te xam histoire réew mi mu lay convaincre. Loolu convaincre ñu. Li ñu gëm mooy jaay doole la ak jéemoon a éliminer ab adversaire. Dem nañ nag ba xam ne peuple bi d'accordu ci, ñu def reculer pour mieux sauter.
Looy wax ci ni mu melee ni ko taqal gouvernement bu France? Nee na daal pat pataaram gi mu nemmeeku ci niñ ko génnee ne ko delluwaatal réew bu Sénégal doy na, lëndëmal na ay xalaatam. Rax ci dolli itam, 5 fan avant procès bi, nee na ab délégation bu France daal di yebal ñu ñëw ca palais ba ngir waxtaanee wàllu procès bi.
Waaw, xam nga man dafa am loo xam ne man du ma ci sori. Man toujours lu may wax dama bëgg mu nekk Fatiha. Xam nga Fatiha ni ma ko mokkale, lépp lu may wax dama ko bëgg.
Mu leer la nañ.
Mu leer ma. Man du ma dugg ci lu ma leerul, parce que du problème man du ma daanu ci piège yu kenn, parce que xam nga ñi fi nekk nii amatuñu argument. Te nit bu dee da ngaa seq ko xam ne amatul argument, moom lenn la yaakaar: doole ji nga xam ne état moo ko moom, réew mi moom ko, mu yaakaar ko di ko jël di ko dóor ci kaw ay doomam. Piège boobu, maa ngi wax Sénégalais yi waruñu daanu ci piège boobu, parce que ku mel ni Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Daraan wax ni état ku ko xam ak doole ji mu am, doo ko utiliser mukk di ko dóor ci sa kaw peuple. Xam nga man du ma wax lu ma leerul. Moom avocat bi li muy wax moom la engagé. Man xam nga li may ñaawlu, man ay fait laay wax. Ay faits yoo xam ni lu ngeen ko waxee yéen journalistes, les faits sont Sont sacrés.
Sont sacrés.
Man ay faits laay wax.
Mais ci fee yooyu
Li muy wax ci ay France ak yooyu, loolu moom la engagé. Man daal li ma seetlu di ab Sénégalais dëkk ci réew mi.
Mooy xoxatal amoon na.
Xoqatal am na, jaay doole am na, tere nit mu dugg ci réew mi am na, te loolu ay fait la, kenn mënu ko dindi. Te loolu képp ku gëm démocratie wala nga gëm ni état de droit ci lañ nekk, da nga ko war a ñaawlu.
Est-ce que xam nga ni ci fee imam kii di Mame Mbaye Niang mu ngay waajal beneen plainte bi ngir ci kaw ndodd Ousmane Sonko, ngir nee na procédure bi dafa xaw a ni mu jaaree daal deme warul woon demee noonu, ba tax na moom fi mu toll nii pare na ngir tegaat beneen plainte ci taabalu ñii di procureur wala sax juge.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma wax sànq. Xam nga wax naa la ko sama tàmbali ma wax. Xam nga boo seetloo Balla Gaye ak Yékini bi ñuy bëri, wala jox exemple yu terre à terre pour Sénégalais yi comprendre. Balla Gaye dañuy ko Yékini: "Yow dama laa xam, yàgg di la suivre, te yow xamoo ma." Mais nag malheureusement ñun tamit Macky Sall dañ koo xam, xam ñi mu àndal. Ñun piège yooyu muy daaneel gars yi mënuñu cee daaneel ñun. Man kenn kuy xam Macky Sall ci réew mi maa la ko gën a xam man. Wala bokk naa ci Sénégal yi ko gën a xam. Ah oui, loolu xoola waxuma ko nii di sànni de.
Man duma, billaahi wallaahi tallaahi, bokk naa ci Sénégal yi gën a xam Macky Sall. Te tey bokk naa ci ñi Yàlla dogal nag mu bokk ci ñi jage président Ousmane Sonko, bokk ci ñi muy déglu. Loolu la Yàlla dogal. Kon ñun piège yooyu mënuñu cee daanu. Ñun gëmuñu procès, xoola, gëmuñu plainte Mame Mbaye Niang. Ñun dañu lañ waxoon ca commencement ba lañ gëm. Dañoo gëm nii lii nguur gi moo nekk ci ginnaaw, benn objectif moo nekk ci ginnaaw, mooy tere Ousmane Sonko mu bokk. Loolu ñu nekkoon ba tey ci lañ nekk. Waaye ñun, wolof nee na mbott xaar ko ca taatu ndaa la. Da nga wax boobu? Mbott xaar ko ca taatu ndaa la. Ñu ngi leen di xaar ci taatu ndaal yi. Man daal li ma gëm, le peuple sénégalais tey moo war a jël ay responsabilités. Waxuma ay Pastef, parce que le combat dépassé na Pastef, dépassé na Ousmane Sonko, dépassé na ay Imam Dramé. Combat bi combat wu génération la. Le Frantz Fanon waxoon, Frantz Fanon disait: chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Boo demee dans le Coran, Yàlla daf ñuy wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Boo demee, am na benn waxkat bu mag bu ñuy wax Abul Xaasim, bokk na ci ñi libéré le monde arabe. Abul Xaasim Ash-Shabi, xam nga la la wax?
Nu mu wax?
Dani iza shaabu yawman arada al xayaa fala budda an yastajiba al xadar. Gis nga, peuple bu jóg ni d'accorduma, kenn mënul def lu dul li neex peuple bi. Te loolu démb wane na ko. Démb le peuple sénégalais moo jóg ne alt, d'accorduma ci kuy éliminer ab adversaire politique. Malgré coow li bari woon na, pression bi bari woon na, mais dañoo dellu ginnaaw parce que peuple bi moo ci ànd. Kon combat wu Ousmane Sonko day nekk candidat.
Justement, est-ce que yaakaaru leen ne ni mbir yi di doxee nii, ñu naan dara jeexagul ak appel ñëw na, Mame Mbaye Niang plainte ak leneen ak leneen ak leneen, est-ce que du foofu la ñu jëm?
Non, ñun fu ñu ñun fépp, man mi ñëw fii taxaw kay, boo déggee sama discours nga xam ne fépp fu ñu mën a jëm ñu ngi leen di xaar. Xam nga lu waa ji doon wax na, am na benn way bu ñu fi daan way, xalaa ma diir bàjjo, dégg nga way woowu, xalaa xalaa doo fi jaar, dégg nga wax boobu noonu. Yooyu ay way la yoo xam ni ay proverbe la yoo xam ni dafa am solo trop ci contexte yi. Loolu lañ ko doon wax, xalaa ma diir bàjjo, ñu ne ko xalaa xalaa doo fi jaar. Loolu ñun bi ñuy gone nekk ca daara ja dañ ko daan wayantoo, waaye loolu la ñuy wax Macky Sall. Xoola, xalaa ma diir bàjjo, xalaa xalaa doo fi jaar. Sénégalais yi, réew mi bañ na, réew mi bañ na, dootuñu nangu ku ñu jàpp jàmm. Réew mi bañ na, dootuñu nangu, xoola, ku ñu tànnal candidat. Dégg nga wax boobu?
Léegi
Kon yii ñuy def yëpp, ñun ay jeunes lañ ko jàppee, waaye wolof nee na mbott xaar ko ci taatu ndaal yi. Le peuple sénégalais daal nañu rester vigilant te déglu leader bi ñu am, parce que le président Ousmane Sonko, xam nga lan mooy leader? Leader mooy bu ñu demee ba nekk ci crise, parce que leader ci crise lay feeñee. Koo dégg crise am mu daw rek du leader. Te loolu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul jàngal nañu ko, Cheikh Seydi Hadji Malick jàngal nañu ko. Moo bi ñu demee ba nit ñi ñàkk espoir, ci la leader bi di génn wane ni tey la nit ñi gën a am espoir, parce que tubaab bi ñu ñëwee fi bëgg ñoo not. Ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul dafa jóg taxaw résister leen ci xam-xam ak ci xalaat. Yaa ngi dégg, Seydi Hadji Malick def ko, Cheikh Omar Foutiyou def ko. Mooy bu ñu demee ba jàpp ni espoir amatul, Yàlla indil ñu tey président Ousmane Sonko mu nekk espoir pour Sénégal. Kooku amuñu droit lu dul bañ koo déglu. Kon li may wax patriote yi, yooyu sañ naa leen ko wax, ñun bu ñu kenn divertir. Li tax bu ñu kenn divertir, nañ déglu président Ousmane Sonko. Bu nee wax weex na, ñu ni tàll; bu nee ñuul na, ñu ni kukk. Yaa ngi dégg? Bu nee weex na, ñu ni tàll; bu nee ñuul na, ñu ni kukk.
Léegi ci noonu.
Parce que bu ñu nangu ku ñu divertir, dégluwuñu kenn. Ñun benn interlocuteur lañ am, muy sunu leader le président Ousmane Sonko ak le parti Pastef.
D'accord, gis nañ.